Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Welcome to Darou Sunna TV. If you want to watch this video, please press this button and don't forget to follow us. Thank you.
Bienvenue dans votre chaîne Darou Sunna TV. Veuillez nous suivre et n'oubliez surtout pas de vous abonner. Merci.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Léegi bii xam naa moom mooy nekk question bi mujj. Kii dafay laajte mu ne fan yi ci ginnaaw gis nañu kenn ku génn ci télé bi di wax ci ay wàllu mèche ak yooyu, naan dafa dagan ak muuraay ni du obligation, ne ban jàngat lañu war a am ci
Biñ ci war a njëkk am mooy wax naa ko sànq ci junju. Xam nga Sénégal dafa metti. Am na ñu may fan yëpp di ma woo téléphone, ay mbokk yu ne États-Unis, am na ñu nekk Suisse, dama oustaz bëgg nañ nga wax ci de, ndax waa ji wax na fi musiba. Ma ne ko comme wax na musiba, xam ngeen ni wax ko ci musiba la, muñ leen. Mais xam nga Sénégal boo seetloo waajooju ci koor rek ngeen koy gis muy génn, ci koor rek lay génn. Dafa bëri nag lu aju ci moom loo xamante ni Yàlla moo ma defal tawfiq, dafa bokk ci ñi ma xam. Man ni ma xamee sama rëddu baaraam noonu laa ko xamee. Man moom daan naa ko njabaral moom ci boppam, këram fi mu nekk man daan naa ko duggal xalwa. Kon defe naa ni ma ko xamee ñu ko xam bariwul noonu de, xam bu jéggi dayo la. Man bi may takk sama aaw moo ma jox 1 700 000. Temps boobu maa ngi nekk ci di ko liggéeyal, man rek la gëmoon. Jour bi ma ñëwee ne ko bàyyi naa njabar, bàyyi naa xalwa, daf ma ni léegi nga alku. Ma ne ko yaa may njëkk alku. Waaw, xam naa ko bu baax, nitu caaxaankat la, am na xaalis gaa, waaye li nga koy gis même famem jubawul ak ñoom, parce que dafa nekk nit koo xamante ni comme xale, li mu bëgg rek la xam, xamul dara, comme xale la, li mu bëgg rek la xam. Xam nga xadis yonent bi ne laana allahu alwasila wal mustawsila, Yàlla rëbb na jigéen bi jokk ak ki koy jokkal, égal góor jokk dañ ko xaramal. Léegi moom bi mu ne xadis bi wérut, man dama doon xaar mu jàngal ñu tegtal liy wéradil xadis, mais lan la wax? Xadis bi wérut parce que yonent bi ku mu rëbb nga dee. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla du xam-xam. Loolu benn mbir la. Ñaare bi indi ay périgé yu demee noonu parce que dafa bëgg tashwish société bi. Mais wax jooju mu wax moom ci boppam waxul daara lu tege fenn. Xadis yi dafa wér peng, yonent bi dafa tere jokk. Ñenn ñi nag ñoo naan mees, mais mees ak lu ci aju lépp lu jëm ci kawaru jigéen ci jokk rek yonent bi daf koo tere. Li gën a dangereux, ki koy def Yàlla rëbb na ko, ki ñu koy defal Yàlla rëbb na ko. Kon wax jooju moom jarul sax nit ñi di ci sonal seen bopp. Benn saay-saay la buy wax nii di wax waxi xalem rek, nañ ko bàyyi fële. Alhamdulilah, mënta détourner kenn. Xam nga ñu mën a détourner, ñu muy dimbale mooy comédiens yi toog ak moom. Ñi toog ak moom di ko def ñan lañ? Ay animateur, ay caaxaankat. Ñoom xam nañu ustaas yi nga xam ne bu ñu leen woon ñu wax leen la réalité, xam nañ ko. Mais ñoom ñoo ko woo di kaf ak moom muy ree di def ay affaire pour ñoom ñu soulager wu ci. Comme weeru koor la, dañoo ne ci caaxaan, nañ leen ko daganalal tuuti ndax seen xel dal. Mais ñoom ña toog xam nañ ñu wax ju dëgg, ndax ñoom ci seen biir ñoo ko njëkk a commencé wedd, ñii naan waaw, ñii naan déet. Kon moom bu nekkee borom xam-xam, ay animateur di ko encouragé, ñii naan ko waaw wala déet, kon war naa seetiwaat la mu jàngat. Julli ñi daal nañ ci noppalu. Man loolu damay wax ne ku ko am ci sa portable sax effacé ko, benn dox bu doon wax la rek jeex na, incha allah rabbi.
Mën ngeen tëj, mën ngeen jox benn dénkaane bu.
Waaw, dénkaane bi may jox sam bopp di ko jox ñëpp mooy ñun ñëpp ñu góorgóorlu, ay ndaw lañ, dafa am lu nekk suñu kanam lu bari, muy suñu diine. Lépp lu waay di ut mbaa mu di ko def, diine ci jiitu. Bis boo fi sànnee diine, bis dana ñëw nga dawaat topp ci ginnaaw diine. Loolu mooy benn. Kon amuñu ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ leen ko roy, topp ko. Bu ñu koy toppit nag.
Yàlla ñu ko sant, am nañ ci tegtal: walakum fi rasulillah uswatun xasana. Keneen kuñ ne ku baax la, ku baax la, waaye wóor kan la mbaaxam wóor? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi, ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Bu ñu jël weeru koor rek def ko weeru jaamu Yàlla, déedéet. Am na ni ñuy tuddee ramadaaniyun ak rabbaaniyun. Nañu bokk ci rabbaaniyun. Rabbaaniyun mooy ñiy continuer weeru koor, weeru koor jeex ñu continuer ci jaamu Yàlla. Moom daal mu mel ni ñaxam salgu fa ñu nekkoon la ñuy nekk. Lii dafa ñëw fekkuñu fi, mais ci la ñuy bàyyiwaat. Mais ki nga xamante ni ramadaaniin la, mooy weeru koor day jot mu ñëw ci jàkka toog tuuti, weeru koor jeex na mu dem yoonam. Kooku xamut lan mooy mission ci kaw suuf. Sa dund bii dafa gàtt, yàggut. Li ngay ut xamoo ndax di nga ko jëriñoo. Ñaata ñoo jàng ba réussir, ba jour ba ñu amee ci ñoom yaakaar ñu dem. Ñun am nañu frère boo xamante ni jàngee na Europe ba ñëw télécommunication, société bi gën a mag fii ci wàllu télécommunication jël ko, mu def stage am, def fa 6 mois, un an, 2 ans, ñu jël ko def ko mu nekk sous directeur bi. Jour bi mu defee passation de service, ci guddi gi la ñëw këram génn àdduna. Ay sëñ bi, Yàlla kenn mënu koo nax. Kon li gën mooy boo bëggee alal ci waay, fexeel la neex waay nga di ko def. Da ngeen a bëgg ay diplôme, da ngeen a bëgg réussir, xam ngeen ki ko yore Yàlla la. Fexe leen li leen Yàlla wax ngeen def ko. Bu ngeen ko defee ba pare, sañ ngeen a am yaakaar ci li mu leen wax. Soxla bu ngeen am, tàllal leen Yàlla loxo ñaan. Maa ngi leen di dénk yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: saa boo amee soxla del saraxe, boo feebaree del saraxe. Gis nga, sarax day dindi jafe-jafe ci dundu nit. Jéggalu Yàlla day dindi jafe-jafe ci dundu nit. Képp ku bëgg looy dugg mu réussir, del làmb sa poos del joxe, del làmb sa poos day joxe. Loolu moo gën a gaaw, jarul dem ci kenn. Ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal ndimbal, defal ko mboolem jullit, Yàlla na Yàlla saxal ñu. Te it nag ngeen dal bu baax, ndax àdduna bi ni mel nii, dañoo àgg ci jamono boo xamante ne kenn wóolul kenn, kenn wóolootul kenn. Loolu nañ ko bàyyi xel. Ñaareel bi, ñu xool fu nuy waxee ak nu ñuy waxee. Ñetteel bi, ñu bàyyi xel Facebook, ñu bàyyi xel loolu. Gis nga yenn wax yi, sañ-sañ yu bari moo indi fitna bi. Léegi da ngay toog di wax, nit dem waxal la. Da ngay xëy ñu dugal la ci loo dugul woon. Mbooloo moo toog wala ñoo toogal ñu yoo ci wàllu guerre ak wàllu jihaad ak wàllu nangam, booy bàyyi leen wax jooju, jóg leen dem seen yoon. Da ngay xëy police na kërëb sa kër, ñu ne waa yaa wax, yaa wax, waxoo. Balaa ñuy xam ni waxoo, fekk yàqal nañ la lu bare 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 bari. Kon yal na Yàlla defal ñu dimbal, defal leen ko. Wasalaamu aleykum.